Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 21 février 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse yi. Ba tax na dañ koy daal di ubbee rek ak xët yi njëkk yi nga xamante ni moom moo nekk ci journal L'Observateur. Mu daal di ñëw ak ñun nag ci cas de viol yi nga xamante ni moom mooy faral di am ci réew mi. Ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di leen sàkko, ñu leen di perdre li nga xamante ni moom moo gën a seet ñoom, muy seen virginité, waaye tamit du yóbbaale li nga xamante ni moom moo di seen xel, ndax viol saay bu demee rek wàcc fa ay traces. Ba tax na ñenn ci victime yi tey ñoom ñoo doon def ay témoignages. Ku ci mel ni Asta Seck nee na à chaque fois daal bu toogee ba xalaataat cas de viol bi mu dund rek, du bëgg lu dul dem xaru ji. Du benn yoon, du ñaari yoon muy weddi bëgg a xaru, waaye des fois rek mel ni dafa am lu ko ciy génne, mu delloowaat xelam ci suñu borom. Yemul foofu. Ku ñuy wax Fari Ngom moom tamit nag, ki nga xamante ni moom moo di ñaari cousin ñoom ñoo ko daal di sàkku. Bañ ko sàkkoo ba suñu joon Yàlla tey jii nag, nee na mësul tëdd benn yoon te géntul xeetu ñaawteef boobee. Ndey Sekk tamit nekk ab mineur bu toll ci 14 ans, nijaayam moo ko violé ci menace su benn paaka bu mu yoroon, ni ko daal boo yuuxoo rek ma daal di tàkkale sa bopp ak sa baat. Ak ca gën a tarle di woo ci turu Alimatu Diop. Alimatu Diop nag moom nijaayam ci côté paternel am ak grand frère am ñoom ñoo ko doon violé. Nee na depuis lors nag mbir mi da koy dikkal lekk, mu daal di accro ci li nga xamante ni moom moo di wàllum sexualité. Ñu daal di yaatal ci li nga xamante ni moom moo di journal L'Observateur ba suñu joon Yàlla tey jii. Mu ñëwaat ak ñun ci Serigne Mboup. Serigne Mboup, maire bu Kaolack, ba mu jëlee ndam ci élection locale yi ñu bàyyeekoo nag, yëkkati war na kàddoom di wax ci li nga xamante ni moom la ko suñ njiitum réew président Macky Sall daal di koy promettre. Ñëw na ci ki nga xamante ni moom moo nekkoon adversaire ab numéro 1 ca diwaanu Kaolack, ñu koy wax Modou Ndiaye Rahma. Nee na nag ab homme d'affaires la boo xamante ne kenn xamul ci lan lay yëngu, maanaam daal lan moo di ay activité am. Ki ko gën a décevoir ci élection yi ñu jógee moom moo di Pape Demba Bitèye. Waaye lu ci mënti am rek, bu Yàlla ne waaw, léppay changé comme ni mu ko waxee rek. Ba tey kii li nga xamante ni moom moo di local yi, kii ni di Ahmed Aïdara daal dinay toog ci fauteuil yu meeram ca diwaanu Guédiawaye, donte sax métti woon na ndax amoon na jàmmaarloo digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sall. Tey journal L'Observateur dafa ñëwaat ci ana kan mooy Ahmed Aïdara bi ñëpp xàmmee ci micro bi muy def revue de presse ak tës ak ñoomin seen. Tey nag enfance am, drame yi nga xamante ni dund na ko, parcours bu metti bi nga xamante ni dund na ko, ba tey jii ñu daal di koy takkal nomba tànk vert jaune rouge, mu war a mën a jiite mairie bu Guédiawaye. Vente d'or, li nga xamante ni moom moo di wàllum jënd ak jaayum or ci réewum Sénégal nag, ñu ko dëkkee à chaque fois danger boo xamante ni foo ko natt weesu na ko, ndax saa yu ñuy génn seen kër seen xel du dal, waaye tamit bu ñu wàccee bay tëj di ñibbi sax seen xel du dal. À chaque fois ñoo ngi xalaat ni am na ñu nekk seen ginnaaw di leen bëgg a rondo ngir ko bu ñu defee faux pas rek ñu daal di leen di éliminer, jël li nga xamante ni moom la ñu yor. Waaye nag métier la boo xamante ne même bu dul meurtre ci am sax, wàllu mystique nekk na loo xamante ni bari na ci lool. Ñu daal di koy jàllee nag ci li nga xamante ni moom moo di journal bu Populaire. Populaire daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ni rek moom moo di wàllum homosexualité, manifestation contre li nga xamante ni moom moo di wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal ak li ko wër. Sénégal nag nee na déedéet, alu mukk du mës a nangu wàllum homosexualité di am doole ci réewum Sénégal, ndax ñoom nag bu dara dul dara dëkkum diina lu ñu nekk, dëkku ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yu teddee. Wàllum homosexualité day metti rek, waaye duñ ko mës a nangu. Image foule bi nga xamante ni nag ñoom ñoo génnoon ci le 20 février bi nii ñu génn ngir ñaxtu loolu di ko xeex, ñu ci bari yëkkati nañ ci seen kàddu. Ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax yëkkati na ci ay kàddu. Gis nañ fa ñu fi bari ba ci 10 000 problème sax teewoon na ci rassemblement boobee. Wàllum jàng beek jàngale bi nag, gis nañu ne mu taggatembee jamono ji. Suñu njiitum réew boobaak léegi enseignants yi ñoo ngi kaas di ñaxtu jëmale ci moom, naan ko moom ak ay ministre am nañ leen léttumaa ñu firi leen ngir ñu mën a delluwaat ci salle de classe yi. Jamono ji nag l'État daal dinay teg lu toll ci 90 milliards de francs CFA ngir satisfaire le besoin des enseignants. Waaye nag mbir moomee dinañ ko daal di finaliser jeudi prochain incha Allah, ñu toog wax signé li ñuy signé, ku ci nekk dellu ca la nga xamante ne moom nga nekkoon. Looloo waral Mouhamed Diagne, porte-parole du ministre de l'Éducation nationale, daal di fel wax ji da yëgle ni daal jamono ji waa G7 lépp lu ñu jàppoon sax war nañ koo mën a teg, lever li nga xamante ni moom moo di seen mot d'ordre te delluwaat ci salle de classe yi. Saïrou Sène, secrétaire général bu SAEMS, di ko yëgal ni déedéet, loolu mënul nekk, lu dul que ni dañoo toog trouver benn accord, ngeen signé, ñu signé, ñu daal di continuer. Waaye naxu kese lu waxu kese naxuti béy, loolu nag yàggoon nañ koo dëkke te dootuñu dalati. Bu Mag ba nekk ca diwaanu Diamniadio nag, gis nañ ko jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee. Suñ njiitum réew liggéey ko liggéey bi nga xamante ni taaru na lool te yàññi. Stade bi nga xamante ni ñu ci bari am nañ ci mbetteel, ndax yaakaaru woon ñu ne tey ji résultat bi li lay daal di joxe. Ñu fas yéene ko inauguré nag ci ay fan yu néew, incha Allah. Joyau ba ñoo ngi koy fas yéene jox turu ki nga xamante ni moom moo di ex président, ñu koy wax maître Abdoulaye Wade. Moom la ko président Macky Sall fas yéene duppee. 40 000 spectateurs au méga show bi war a am foofee ca Diamniadio. Président, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk star ci monde foot bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di xaarandi ca wàllum inauguration ba. Tey ñaan Yàlla ñu daal di koy yeggale ak jàmm ak salaam. Journal Libération li mu wax nag du lenn lu dul génn ko àdduna Ndongo Gueye, génn ko àdduna Ndongo Gueye, ñu koy jiñ ki ñuy wax Bass Thiam. Coow loolee nag daanaka semaine bi yëpp moo occupé la une de tous les journaux, waaye saa su nekk rek ñu ci am ay rebondissement yu bees tàq. Tey nag li ñu ci indil du lenn lu dul moom mi di Bass Thiam, ginnaaw ba mu fàttee bakkanu Ndongo Gueye ba noppi, dafa daal di dem wuy di woote di wallu benn mécanicien, daal di koy wax daal mu daal di koy jàngal dawal ca na mu gën a gaawee. Ca 13 février ba 17 heures jotee ba jàpp 19 heures, moom ak oto Ndongo Gueye bi ñu nekk ca diwaanu Guédiawaye di jàng wàllum dawal. Dawal boobee nag la doon bëgg a utiliser ba déposer cadavre bi te kenn du ko xamal tal fatal ay ni. Waaye suñu borom nag bu la nammee weer, amul mbindeef bu la mën a sàng sutura. Mécanicien ba mu déggee coow la, daal dinay dem ca wetu takk der yi, def témoignage am bi nga xamante ni capital na lool ci enquête bi, di leen yëgal ne même capuche bi nii mu sol te capuche bi daal di takk deretu nit boobee nag moom la soloon ba ma koy jàngal dawal. Yamul foofu. Bés bu mu faatee bakkanam ca 1 heure du matin, da doon xaar suuf gën a sedd, ñëpp gën a mën a nelaw, mu mën a génn. Naka te 1 heure du matin famille Ndongo Gueye teewoon nañ ca buntu néegam di ko fëgg, waaye moo leen faalewul. Booba moom ak néew ba ñoo fanaanoon ci néeg bi ba 3 heures jàpp 4 heures de matin, ba ni mu génnee doon ko sànni. Ak lu ci mënti am daal, enquête bi moom lay gën a accablé. Amuñu beneen deuxième suspect, lépp mi ngi duut baaraam ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Gueye. Te li ko gën a dugal mooy trajectoire yi mu def yépp ginnaaw ba mu fàttee bakkanu Ndongo. Moom Bass Thiam, téléphone Ndongo Gueye la fa yóbbaale woon ba fi mu doon jëndee saaku yi mu ko doon enveloppé ngir daal di koy sànni. Libération ñëwaat naa ñun ci benn coowu enlèvement. Ñaari xale yi ñu enlevé woon ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gàtt, ñu gisee leen ca diwaanu Touba. Vidéo bi nag daanaka wër na réseaux sociaux yi, ñëpp di ko gis. Kiy def vidéo bi di leen yëgal ne ñaari xale yi ñoo ngi leen sàccee ca diwaanu Thiès, indi leen ba Touba, abandonné leen foofee. D'ailleurs sax ki def coobe ba daal dinay daw dem yoonam. Naka te yow ba ñu saytoo enquête bi, ki def mbir moomee du kenn ku dul seen wayjur bi bu góor bi nga xamante ni moom moo leen jur. Seen wayjur bu góor moom moo leen sàccee ca Thiès kaay fi seen wayjur bu jigéen nekk, yóbbu leen bu Touba. Te sax seen wayjur bu jigéen moom nee na le pire a été évité de justesse, ndax xamul woon ana lan la sañoon a def xale yooyee. Waaye daal enquête bi li ñu leen mujjee tegal mooy que ni seen wayjur bu góor boobee dafa daal di am problème mu bopp rek, ba tax na lépp foofu lañ ko daal di wékk. D'ailleurs jamono ji sax moom ak soxnaam dañoo nekkoon en instance de divorce, mu doon gaawantu daal di profito rawale xale yi ngir mën a def soxna si lu ko metti. Waaye nag comme que dugal nañ ci problème mu bopp nag, enquête bi war na mën a tourner ci beneen sens. Ak lu ci mënti am daal, dinañ leen ci indi laatal yeneen i leeral. Mbirum sport lañ koy daal di daaneelee, li nga xamante ni rek moom moo di wàllum football. Sadio Mané ba suñu joon Yàlla tey jii muy tàqamtiku victoire Coupe d'Afrique des Nations bi, mi ngi yëgle ni daal victoire boobee ba suñu joon Yàlla tey jii mi ngi continuer di seflam, ñu koy tàqamtiku, ba tax na beneen victoire bu ñëwaat tegu ci kawam sax mënatoo koo nëbbu, ndax mbir mi la Sénégalais yàggoon a xaar. Mbir mi nag moo yàggoon a nekk li nga xamante ni moom moo di seen mbëbët. Diggante Reug Reug ak Gouye Gui, journal Record wax na ci. Reug Reug daal dinay déranciné ki nga xamante ni moom moo di Gouye Gui, donte sax victoire la boo xamante ni bett ña ñeneen ñenn ñi, waaye ñeneen ñi bett leen woon, ndax ñu ci bari tey jii ñoo ngi doon wax naan Gouye Gui moom moo mën Reug Reug, waaye Reug Reug nag moom daal dinay ñëw firndeel li nga xamante ni moom moo di contraire ba. Journal suñu làmb daal di ko ciy feluwaat, ba tax na ñu ci bari nag ci saa si daal dinañ ci joxe li nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Ku ci mel ni Doudou Diane Diecko mi ngi yëgle ne Reug Reug ak Bombardier nag seen combat ñor na xomb. Promoteur yi daal di tëgg ca na mu gën a gaawee, ndax combat la boo xamante ni combat ci biir combat yi la nar a doon. Kii nii di Reug Reug nag daal di nay dagg tikkeem, ticket VIP ci 3 minutes 41 secondes. Djibril Wade nee na nag metti na lool, waaye nag jour de défaite la, te nag nangu, ndax teel a nangu day ndombali duma. Ba tax na nag mbokku internet BP Actu, tey li lañ leen indiloon nag ci seen xibaaru revue de presse. Jaajëfal leen, jox leen dëgg daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.